Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg ki, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey aaya alquran bi sunu borom naan: inna allazina yatluna kitaab Allah wa aqaamu salaat wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna rahmatan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, inna allazina yatluuna kitaaballah, gaa ñi nga xam ne ñooy jàng téere Yàlla, alqur'aan moo leen ñor, alqur'aan moo leen yitteel, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñoo ngi taxaw ci téere Yàlla bi di ko jàng comme ni ko Yàlla tabaraka wa taala wàccee ci ñoom. Jàngale téere bi yitteel leen, dundu téere bi ñor leen, leeralal nit ñi téere bi ñor leen, xamal nit ñi li Yàlla wax ñor leen. Mooy inna allazina yatluuna kitaaballah, ñi nga xam ne ñoo taxaw temm ci téere Yàlla bi di ko jàng. Wa aqaamu salaata, ñu taxaw ci taxawal julli. Foo leen gis ñoo ngi waajal julli ca lamu laaj, ci wàllu laab, ci wàllu toroxlu, ci wàllu taxawe, ci wàllu joxe. Yemuñ ci ñaari jikko yooyu, waaye wa anfaqu mimma razaqnahum, ña ngay joxe ca la leen Yàlla jox, ña ngay dépassé ci li leen Yàlla wërsëgal, te ña ngi koy def sirran wa alaaniya, ñu ngi koy def ci lu feeñ, ña ngi koy def ca lu làqu. Ku leen gis ña ngay joxe, ku leen gisul ña ngay joxe, ku leen dégg ña ngay joxe, ku leen déggut ña nga joxe. Waxtu wu nekk ci diggante guddi ak bëccëg, ñoom ñu ngi yor seen alal di ko joxe. Lu tax? Yarjuuna tijaaratan lan tabuura, ndax dañoo yaakaar commerce boo xamante ne ku koy commerce doo perte. Wallahi kuy commerce ak Yàlla doo perte. Wallahi ku yor alalam di ko jëndante ak njaayante ak Yàlla doo perte. Te diggante njënd ak njaayante digganteeg sa borom mooy lan? Nga jël sa alal di ko dugal ci yoonu Yàlla. Yàlla nee na ñii yaakaar commerce bu dul perte ba jël seen alal di ma ko jox, Yàlla nee na ñii ëllëg li yuwaffiyahum ujurahum, danaa leen fay ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Ñi nga xam ne ñoo jël seen alal di ma ko jox man Yàlla tabaraka wa taala, ëllëg yowmal qiyaama dinaa leen fay li yuwaffiyahum ujurahum, danaa leen fay ba mu mat. Waaye wa yazidahum min fadlihi, danaa leen dolli ci samay xéewal ba ñu xam ne man Yàlla tabaraka wa taala maa yor mbir mi, man maay borom asamaan ak suuf, maay joxe. Moo tax wa yazidahum min fadlihi, dinaa leen dolli ci samay xéewal. Innahu ghafurun shakur, man Yàlla damay jéggale, waaye man Yàlla maay cantaakoon bi. Kon mbokki jullit yi, Melokaan yaa ngokk, gaa yu baax yaa ngokk, mooy ñi taxaw ci téere Yàlla bi, ñi taxaw ci julli yi, ñi joxe seen alal ci lu feeñ ak lu nëbb, waaye dara taxul ñu koy def lu dul yaakaar yërmande Yàlla, lu dul yaakaar commerce boo xamante ne perte amu ci yowmal qiyaam, ndax Yàlla la ñuy liggéeyal, sunu borom subhaanahu wa taala la ñuy joxeel. Moom Yàlla tabaraka wa taala, ku koy liggéeyal doo perte. Ñoom ñooñu, borom bi nee na ëllëg yowmal qiyaam, li yuwaffiyahum ujurahum, danaa leen matalal seen fay ba mu mat, waaye wa yazidahum min fadlihi, dinaa leen jox ci samay xéewal, ndax Yàlla man maay jéggalaa koon bi, ndax Yàlla man maay cantaakoon bi, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon doomu ndey, mbokki julliti, liggéey baa ngoog. Fu ngeen fi mën a toll ci àddina bi, biir réew, bitim réew, ku sori, ku jege, yéen ñëpp liggéey baa ngoog. Kenn ku nekk tàllal nan la loxo, kenn ku nekk yaakaar nañ ci yow ne incha Allah liggéey bi di nga ci dugal sa kemtalaayal kàttan ak ni nga ko mënee. Noo ngi leen di woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen lu mu mën a am, ñoo ngi koy ñaan mu coppate ci dugal ci liggéeyu Yàlla bi, dugal ci liggéeyu lislaam bi, dugal ci liggéeyu Seyduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di dénk Yàlla, yal na la Yàlla sàmmal boppam, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla ar leen. Barakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum wa jazakum allahu xayran.